Ñu génn ci biti nit ñu foog ne dañu juboo, waaye ci biir leneen moo fa xew. Dañu mel ni benn double vie lañ si joué. Te fi ñu tàmbalee woon fa la mbëggeel neexee woon. C'est quoi ça? Dis-moi juste c'est quoi ça? Lu tax nga may aaj comme si je n'existe pas? Dis-moi juste c'est quoi ça? Des reproches qui finissent pas. Peese
sama bopp xam ne waawu ma ragal wujje laa jël mon cœur kuy madame Bonheur.
Eh, que ça soit la première et la dernière fois may bale ngay nekk fii naan dangay takkaat. Daa may dégg.
Eh Ndella, dimbali ma. Est-ce que yaa ngi may dégg? Su may sànni ak su ma dul sànni du yow yaa ma koy wax. Fii nag sama territoire la, nu ma neex laa fiy daagoo, du yow yaa may wax lu ma war a def. Te li nga bëgg nag ça ne passera.
Gis nga man nawloowuma la, faalewuma la, te tamit toppatoowuma la. Yaa may dégg.
Eh waaye ndaw. Xam nga lu ma la yëgal, gis nga kër gii ku fi ñàkk naw la bu ñu ko dee wër yow la. Waaw, yow yaa ñàkk naw la yow Ndella. Gis nga dama nii kër gii moo la fi ëpp dogal. Neel waaw, fii doo fi dara. Yaa ngi may dégg bu baax.
Kumba, Kumba, bàyyi coow li ci weeru koor la ne coow baaxul te dëkkandoo tamit dafa am àq.
Xam nga lu ma la yëgal, kan moo la kala sant yàlla ci biir moo xate nga dugg sa gémmiñ rek rombal kii laay xam.
Eh mais yaay, mais c'est pas comme ça. Surtout du nii.
Gis nga yow, xaw ma c'est pas comme ça, xaw ma c'est comme ça. Yow lu ñu daal yaa ñu ko yóbbee yow. Yow Matar, yow fekk ku ñëpp ba nga ne ko coppe dugal ko ci biir kër gi. Bu nit ñi tànn ñu baax ñi dangaa dem fekk ko objet bi nga xam ne kenn soxlaw ko nga indi ko ci biir kër gi. Xoolal sa bopp, yërëm ma te yërëm sa bopp. Matar kii ba mu fi duggee lu suñ ñëpp a yàqu. Yow nag waxaale ma say wax moom, yaa ngi nii xëyoo gontoo defatoo dara, sa yaram ngi nii wér a gën a yomb te xamoo ko. Ah man nag moom damaa senkoom, man damaa senkoom waan maa ay yaay looy yaay ba nga rombee jeg ju baax ji di nga dem kay. Xool ko muy yëgari yëgari mel ni cas communautaire nii maa la bañ. Gis nga xam nga lu ma la yëgal, kër gii jéegoo jéeg yaa man.
Maa la wax lii.
Sama mooy damel Amary Ngoné Sobel, damel Samba Yaaye Fall.
Déggal lii.
Waaw, sama may moom fukki damel yeeg ñaar yi ku fi falu buur moo la fal.
Maa la ko wax.
Jaame dañ doon jaaxal ni mu lay tegi tànk. Tegal tànk ku la neex. Fii ku fi falu buur sama ma ko fal.
Maa la wax lii.
Ngay damel biir. Ah bàyyiwul lu la neexee ba jëg tey la ma wax loolu.
Yaay tey dama lay baatare.
Nga ni Eh duma dugg leen.
Maa la wax lii. Dina
Ay waaye doom moo fa gis sama xarit. Ay waay. Sëtam bu lii.
Nel ñett.
Eh ka Wuyaay.
Nel ñeent.
Oh oh ay jox nga ma sama xarit waaye.
Yaay su ma dellu see mu gën fee neex. Maa ngi dem te ñëw.
Wëri te dem te ñëw. Gis nga yow dama ta ñëw jéeg piir nii lay def xam nga gëddu goro waaye jéeg ju mel ne jéeg yi dugg sama biir kër alak ma fatta suñu buntu yëpp yow balaa maa gëm ne moo du tëgg juru la yow ciw bi la xal bi maa ko bañ. Yow Faale xam nga lu ma la yëgal Faale chaque jour ma wax la su may wax xale yi da ci tey sa gémmiñ gi. Yow Faale koo yeb mën nga saa yi may wax xale yi nga dugg sa gémmiñ gi yow ah Faale moytu sopp te moytu ma.
Waaw baax na jërëjëf, mais dama laa soxla, damaa bëgg nga toog ñu waxtaan. Kumba tey ngaa bàyyi nga mel, soppil jikko, soppil doxalin. Yow ndee la guddi ndee la bëccëg, yow yàlla waxul géer waxul ñeeño waxul géwël, yàlla jullit la wax te ndee la jullit la. Yow nga topp xale bi rek guddeeg bëccëg lu ne nga teg ko ko, te moom daa bàyyi kër ñëw ci kër, daa yor papa yor yaay.
Yaa ngi dégg, Yàlla jullit la wax, te moom xale bu ku baax la, ku ma gërëm naa ko, sant naa ko, ndax damaa gis ci moom ay melokaan yoo xam ne gisuma ko sax samay doom. Bu dee dëgg rek la Yàlla bëgg, nga topp ci moom guddeeg bëccëg, lu ne nga wax ko. Bàyyi sa yi ngay def lii pour lan la ah?
Yow daf Faale, damaa yaakaar ne yow dangaa gumba. Faale, yow li ñuy dund ci biir kër gi danga ci tegu sa bët yow.
Mooy lan?
Faale, xam nga nee la nii dëgg la. Man ñeeñu sekkuma moom lu dul mu ñaan ma, ma may ko, ma xewle mu ñëw, ma jox ko, mu am soxla ma fajal ko. Kii ba mu duggee ci biir kër gi ba léegi yow gisoo situation ñuy dund xanaa yow Faale? Xoolal Matar ni mel ah nga naan maa Ndella léegi Ndella la.
Ni may waxate ak yow da ngaa gëm bidaa, yow yaa ngi mel ndoo jullit. May wax nga naa ma Matar li muy dund, Matar li muy dund ku ko teg dee la wala man wala yow, Yàlla moo ko teg. Feebaram bi Yàlla la, ñàkk liggéeyam bi Yàlla la. Lii laay waxati, bidaa yi ngeen di baax. Te yow sax damaa ko loolu Kumba, te nga dimbali ma lii laay rasuul, nga jox ma sama gëdd. Yow ma nekk kilifa, yor samay doom, nekk ci biir kër gi, lu la neex wax, te yow booy wax doo hésité, bu ñu toogee sax ngay gën a mën a wax. Dimbali ma comme sa jikko bi mënuma laa soppi, kenn mënu laa soppi, mel nga ni ngay mel. Comme yow da ngay wax rek, bàyyi ba nu wéet nga jox ma sama toroxal, nga suturaal ma.
Waaye fi ngeen jógee yàggoo leen fa ñu ñàkkee njëriñ nag kii jaaxal nga ma yow.
Foofu de yaay kenn mënu fa yàgg ndax tàngaay bu metti.
Tàngaay?
Tàng na de. Waaw.
Fi ngeen ñëw de moo raw safara.
Sama yaay moom lan lay wax ni?
Ah Ndella ak Daba dañ doon reyante fii.
Reyante.
Maa la wax lii.
Waaye yaay déglu ma. Ndella mën nañ du bàyyi benn yoon. Weeru koor gi sax fas yéene ñu koo may. Ndella moom ba kañ? Ah Ndella solo nañu de.
Ndax yow doom nga sañ koo wax.
Ah metti na de. Metti na de.
Gis nga kii.
Ah.
Su xamoon li ma koy waajal. Mooy raw quarantaine.
Ay ñun de kenn tooñuñu. Ñun Matar moo ñu tooñ. Moom mu fekk ku kenn bëggul, xaj bëggul, muus bëggul, mu ndil ñu ko suñu biir kër gii. Kii nga xam ne moo raw virus, ku mu romb yóbbaale la.
Wooy maa ngi dee. Sama yaay bu ma daaj.
Bu leen ma reetaan loo waay, bu leen jiixal sama xol bi.
Yaay ci ñun de lii xamuñu fan lañ koy waxee Waaye yaay wax ji leen la de.
tamit. Moo tax may wax ma man.
Mooy nga jóg jox ma ma dem marché. Kër ga tey dara amu fa. Maa ngi nii neen laay doxe. Te tey bëgg naa ndogu jee sama biir kër. Waaw jàmmam. Sinon kër gi moom bu ma fi toogee dinaa rey nit te duma ko tey.
Yow tamit kaa nga de. Kaa nga ci biir kaa yi nag. Ah yow tamit. Ah
defal li ma la wax rek.
Sa jëkkër ku ñàkk jom la.
Lépp dina baax bu soobee Yàlla, ñaanal ñu rek yaay.
Maa ngi bëgg a sonn ci ñaan bi di xaaj.
Ñaanal ñu rek.
Ma dalee ñaan dafa yàgg dara sotteeku.
Ñaanal rek. Ay suñu kilifa.
Teel nii.
Kër gi moom mënuma fi def 0 0 0 seconde, mënatuma ko fi. Sinon fii su ma fi toogee dinaa fi def lu ma bëgg te def, te bu boobaa xam nga rek yoon daf may tëj. Yaay maa ngi àgg kër ga.
Jant de doo ma fi bàyyi.
Nga ne
kër gi moom ma topp la dina sa kër rek moo ma gën a toog ambiance kër gi.
ndax kër ga nga xam ne Ala ira kase kase kase. Waa lii tamit kañ lay jeex ah.
Yéen day mën ngeen a dem ut foo leen féexalee seeni xol, waaye man mii seen ndey maa ngi na dooj bi rek jël sama bakkan bii def ko plastique libéré ko ko.
Gis nga soo yëngu ma lay rey ba dugal la ci fos bi. Dangay jaay wuyu ak capable di jaay meer kooba. Maa la gën a wuyu, gën la bandi, gën la vulgaire, gën la criminel. Yaa may dégg? Li ma xam xamoo ko, li ma sañ sañoo ko, li ma mën mënoo ko. Te gis nga man ak yow si kër gi.
Ay waay, ne woon naa rek nit la Matar, ne woon naa rek nit la. Laa ilaha illallah. Ay waay, indi tëgg ci kër gi daal mu indi ma rek nit ak fam.
Kër gi laa génn fekk. Wayaay. Est-ce que géntuma? Ne walaay rekk nit la.